Himmatu sayx uxdi lana bi hada al mahdar wa tati fi bi nasri tati lana bi safar. Mbokk jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sang bi ñu ngi lay fay, di nuyu mboolem ñi ñuy jàkkaarloo, muy góor muy jigéen, ci biir réew ak biti réew yëpp. Ñu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Baye Abdoulaye Thiam, tey ñu fekk la fii ci Parcelles Assainies, fas yéene seq ak yow jataay boo xam ne si yaakaar naa ne njariñ dana ci duppee. Baye Abdoulaye, tey bu su ma doon wax lu jëm ci wàllum seet, ko xam-xam la ci dëgg-dëgg seet, ndax bari na sëriñ fi ne ñu koy mbubboo, waaye yaakaar naa doonut lu yomb, wax gi moo gën a yomb jëf gi. Ma bëggoon a xam yan façon seet ngay jëfandikoo yow.
Alhamdulilah, beneen yoon. Seet ku wax mbiru sëriñ, mbiru ñaan Yàlla la bu da nga tudd seet, parce que seet mooy consultation, mooy li tubaab bi wax consultation. Tey boo demee l'hôpital, loolu ñuy ngay médecin bi di la defal testé, xool yaram bi lan moo ci nekk, loolu la ñuy tuddee consultation. Bu dee bopp bi metti wala tànk bi wala loxo bi, bu defee nga mën a xam. Seet nag bëri na ay ulum, macha Allah, ay xam-xam bëri na ci. Am na seet boo xamante ni lu ñuy wax seetu petaaw la, am na seet yoo xam ne seetu ndox la, am na seet yoo xamante ni seetu alquran la, am na seet yoo xamante ni seet bi ñuy tuddee ramli la, Yàlla wàccee woon ko si yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, muy loo xamante ni xam-xam bu wér la ci suñu maam yi ba léegi si ni ñu ngi koy jëfandikoo. Baye Abdoulaye Thiam nag moom si boobu ci lay gën di seetee, muy xam-xamu ramli ala kulli xaalin ak li ñuy wax istiqaar. Waaw, bu ñu lay tënkal daal ci wàllu seet, wàllu ramli la ñuy seetee ak listixaar.
Ci wàllum ramli ak listixaar, même ñi nga xam ne si ñoo nekk bitim réew sax, ci ñooñu seet boobu ci nga koy jaarale.
Ala kulli haalin, muy fii ci biir réew ak ci biti réew yëpp, képp koo xamante ni woo nga ñu, li ñuy njëkk a def ak yow mooy wàllu consultation seet. Muy fii ci biir réew bi ak ci biti réew. Dañuy seet nga fekk ñu si fii suñu kër, wala imaa ñu def ko ci téléphone, muy fii wala ak ci biti réew yëpp. Ala kulli xaalin, loolu ñi ñu xam, xam nañu ci loolu ala kulli xaal.
Bëggoon naa nga leeral ma dëgg-dëgg seet, ndax mën na génne ba génneel la bis bi ngay faatu, ndax seet mën na génne loolu?
Ala kulli xaalin, Yàlla dafa wax ci alquran ne alaa ya'lamu xayba illa Allah. Xaybu buñ ko tuddee rek mooy lu fàddu, lu ñëwagul, loo xam ne fitir la. Yàlla mi ne kenn xamu ko ku dut moom. Waaw, ala kulli xaalin, Yàlla jagleel na nag ay xam-xam ci ñenn ñi ci doomi aadama yi. Am na ñoo xamante ni may na leen li ñuy tuddee kasfu. Am ñoo xam ne may na leen li ñuy tuddee xam-xam, xam-xamul istixaar. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, digle na ko ala kulli xaalin, te muy loo xamante ni sariya lu nangu la, muy tànnulu. Bu fekkente ne da nga bëgg def benn mbir, imaa nga bëgg dem voyager wala nga bëgg a dugg ci mbir, projet ak lu mu mën a doon, nga tànnulu ba xam lan la la cay Yàlla di tànnalu, ak ay saraxam ak yooyu noonu ala kulli xaal. Mais ak lu mënta doon daal, wàllu seet moom lu wàllu médecine traditionnelle reconnaître la, lu wàllu médecine traditionnelle reconnaître la. Nit ki balaa ngay mën a def ak moom benn jéego, moo xam ci wàllu yaramam la, moo xam ci wàllu jafe-jafe ay àddunaam la, moo xam dañ ko liggéey wala dañ ko seytaane moo ko jàpp, wala dafa nekk am ay jafe-jafe rek ci jafe-jafe àdduna, ak lu mu mën a doon problème bi, il faut que nga seetal ko pour mën a xam fan ngay jaaree ak moom.
Bu ñu xoolee jamono léegi, wàllum seet gi dañuy dem ba ne ñu ne ndax sëriñ sax ñoo mënatut a seet, ndax da ngay gis kuy waaj a takk soxna, sëriñ seetal la ko, wala ñu ay sëriñ sax xoolal ni la baax na, nga takk ko, nga dem ba ci biir ami gàllankoor, nga demaat ci beneen sëriñ, mooy la sëriñ bu affaire moo dëppoo, sëy bi waroo ci war a dugg. Ndax sëriñ si seen façon seet waruñu ko seetaat?
Ala kulli xaalin, alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Yàlla rek moom mooy Siise way Siise ñi, mooy atte ñi nga xamante ni mooy ñiy atte. Ala kulli xaalin, man du ma atte kenn, du ma Siise kenn aussi. Baye Abdoulaye Thiam boppam la xam, ci boppam lay wax. En tout cas, képp koo xamante ni ñun seetal nañ la, moo xam ci mbiru sëy la wala ci mbiru affaire u kayit wala ak lu mu mën a doon rek, lu mu mën a doon rek, soxla bu lu mu mën a doon, buñ la seetalee, en tout cas danañ ko teg ci xam-xam bu wér boo xamante ni liñ la ci wax, yow da ñu owaat nga ne ñu de lii waxoon nga ma ko, ak lu mu yàgg-yàgg nag. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci fii ak ci biti réew yëpp. Képp koo xamante ni seetal nañ la, wax la li ñu la wax, dama lay wax takk ko téere, bind ko nga takk ko téere, te nga xam ne li ma la wax moo xam Parce que seet ñetti lay montré. Moo xam lu passé la, wala li nga xamante ni présent la, muy si li nga nekk di dund, wala li nga xamante ni futur la liy ñëw. Seet ñett yooyu yëpp daf koy génnee. Sëriñ bi mën na la wax loo xamante ni loo passé la, yow nga di ko xaar ci futur bi, te fekk passé na. Wala loo xam ne yaa ngi koy xaar ci futur, fekk yow dund nga ko ba pare, yaa ngi koy dund nii, dégg nga. Waaye ak lu mën a xew daal, Baye Abdoulaye Thiam moom boppam la xam te boppam la mën a sujet. Képp koo xamante ni seetal nañ la, danañ ko teg ci norme yoo xamante ni norme yu normal yoo xamante ni buñ la seetalee da nga ci gis sa bopp, te lépp luñ la ci wax, muy démb, muy tey, muy suba, da nga ci teg sa bët.
Macha Allah. Beneen point muy wàllum jaaro yi, yaakaar naa ku la xam-xam la ci ñuy defari jaaro. Bari na nag sëriñ si ni kenn ku ci ne naan sama jaaro bi xaatimi Souleymane, xaatimi Souleymane. Waaye yow personnel moom ku la xam dalay xam ci wàllum xeetu jaaro, façon bu ne nga ciy tëgg. Ma bëggoon ci leeral jaaro yi, ci yan xeetu liggéey nga ciy liggéey.
Waaw, alhamdulilah, wàllu jaaro yi itam Yàlla may nañu ci, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Wa anal fadla bi yadillah yu'tiihi man yashaa wallaahu zu fadlil azim, loolu Alquran wax. Wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Li la Yàlla xéewale ci wërsëgale ci xéewal, loolu nga waxtaanee ko nekkul lu aay. Ala kulli haal loolu au contraire sant Yàlla la. Yàlla may nañu si. Te xeeti jaaru yi itam bëri na. Jaaru bi du benn façon jaaru. Jaaru muslaay am na, jaaru ubbeeku am na, jaaru bu fekkente ne da ngay def commerce am na, jaaru bu fekkente ne da nga nekk ci entreprise bëgg ci yokkute nit ñi, say collaboration ñu jublu la, bëgg la, nangul la sa xam-xam ak sa yëngatu, yooyu yëpp am na. Ak ki nga xamante ni dafa diriger benn affaire, bëgg ci ñoom ñu jublu ko ci loolu noonu, bëgg ci am tànk yu dëgër, maanaam tànki kanam. Ala kulli haal moo xam entreprise la wala ak lu mën a doon rek, njiit boo xamante ni daal da nga inventé benn affaire nga bëgg ci ndam, ala kulli haal yooyu yëpp bëri na. Jaaro bi li muy dox bëri na, du benn jaaro ala kulli haal. Jaaru Souleymane am na, jaaru yontu Yàlla Daawuda am na, Xaaruuna, Souleymane, yooyu yëpp am na ala kulli haal. Waaye ñun yooyu yëpp dañ koy liggéey. Waaye ak lu mu ma tëgg doon, jaaru bi balaa ñu la koy defar danañ la seetal comme ni nga njëkk laaj. Dañ la seetal parce que day laaj itam jaaru bi mu méngoo ak sa étoile. Nit ki toujours dafa am étoile boo xamante ni moom moo koy fonctionné loo, moo koy doxloo, comme nga ne télécommande bi mooy jàpp télé bi. Dafa am benn kii rouge bu nekk ci kii bi, fiile ak bële. Bu fekkente ne tey loolu noonu, étoile boobu noonu am na benn jiixi jaaxa wala lëndëm lëndëm, su boobaa pour nit ki ay mbiram dox ni mu ko bëggee dafay daal di jafe, parce que la ko doon doxal loolu moo coupé, moo fay. Mooy li ñuy wax dañu sa biddiw dafa fay, wala nga dégg ñu ne ko biddiwam dafa tàkk, foofu la ñuy waxee. Ala kulli xaalin, képp koo xamante ni itam jaaru yi ñëwal nga ñu si, danañ na jëflanteeg yow comme ni nga xamante ni noonu lañ ko baaxoo di def.
Damay faral di dégg ñu naan jaaro baax, ñu naan jaaro yi boo ko takkee da lay gaaw may la xaalis, ndax loolu wér la?
Waa, ala kulli xaalin, jaaru ci xeetu ñaan Yàlla yi la rek. Comme tey ni ngay bindee téere takk, jaaru bi noonu la mel. Comme ni ngay bindee tey sangat sangu, jaaru bi noonu la mel. Si xeetu ñaan Yàlla la rek. Am na jaaru yoo xamante ni dañ koy liggéey ak sa tur ak la nga xamante ni yow loolu nga bëgg. Parfois nit ooma ne ma man dama am sama soxna, waaye daal dégglu ma, wala boog dafa dem bàyyi ma, dégg nga, wala boog dafa topp beneen góor. Kooku mën nga jël defaral ko jaaru, jël turam, seeni tur ñoom ñaar, am noo ko liggéeyee, dugal ko sa jaaru ba jox ko mu takk.
Maanaam nopp daal.
Nopp, parce que léegi nekkul ñëpp ñoo xamante ni ñoom ñooy takk téere. Am ñoo xamante ni mënuñoo takk téere, mais jaaru moom ñëpp mën nañ ko takk.
Kon jaaro bi mën nga cee liggéey façon liggéey.
Mën nañ ci liggéey façon liggéey bu nekk, wàllu ubbeekoo, wàllu bayreek, wàllu bayre njaay ak yëpp dañ ko ci liggéey ala kulli xaal. Waaw, donc képp koo xamante ni ñëwal nga ñu ci loolu.
Su fekkee wàllu bayre bi nag, jaaro bi moom boobu ndar lay demee?
Waaw, ala kulli xaal mooy comme li ma la wax rek, bu fekkee wàllu bayre bi la aussi, lim ànd ak bëri na, am na ay sangaay. Maanaam bu ñu la xoolee ba pare ba xam sa étoile ba téye ko, danañ la defaral ay sangaay yoo xamante ni moom ngay njëkk a sangoo balaa ñu lay defaral jaaro bi, maanaam balaa ngay takk jaaro bi bokk.
Ah, cangaay dina am cangaay yu mu àndal.
Waaw. Waaw, léeg-léeg waa bitim réew ooma ne ma ah man de sama problème mooy maa ngi fii nii bitim réew, dañoo soree. Loolu du problème, dañuy yónnee jaaru bi yëpp ak sangaay yi, parce que sangaay yi du ndox, ay papier yu ñu bind la, moo yu ñu bind la, lem ko yónnee la ko. Boo ko jotee yow yaa koy transformé def ko mu nekk loo, mu nekk ndox saafara, nga mën koo jëfandikoo, sangoo ko comme ni nga ko bëggee. Boo paree nga takk sa jaaro. Su boobaa ñun am na loo xamante ni si lañ lay récompenser, Ja muy wàllu wirda rek yooyu noonu, loolu suñu mbir la ala kulli xaal.
Ah, day ànd ak wird.
Dafa ànd ak ay wird ak sangaay yëpp, dafay ànd ak moom ak ay sarax.
Bu fekkee ñi nga xam ne si dañoo bëgg wàllu muslaay, di liggéey ci barab entreprise wala xeet yooyu, am ñu leen soxlu ci seen ginnaaw, wala bëgg a aar seen yaram, ndax fi ne boo xoolee jamono ji yàqante bi dafa bari, surtout ci wàllu mystique, ci wàllum sëriñ. Ndax am nga fi jaaro wala xeetu gàllaaj boo xam si mën na téye nit aar ko ba kenn mën ci moom dara?
Waaw, ala kulli xaalin, jamono bi comme ni nga ko waxee dafa doy waar. Liggéeyante bi léegi ci axiru zaman lañ nekk, mën nañ wax. Waaw, léegi xol yi ñoo yàqu, te doomu aadama dafa xolam dafa jege, maanaam pour mu soxoree morom ki lu yomb la. Moo tax léegi ere suñ def dara, ere suñ def dara. Ala kulli xaalin, da nga gis koo xamante ni mi ngi ci palaasu liggéeyam, man li muy def am xam-xam bi, yelloo poste bi mu nekk, ñu xeex ko ba mu mujj ñàkk poste boobu noonu.
Dëgg la.
Waaw, da nga gis itam koo xamante ni dafa sas entreprise am, am tànk yu dëgër ba muy dem, macha allah, mu dem dem ba mu yàgg entreprise ba wan ko di dellu ginnaaw. Loolu yëpp ci xeetu wàllu liggéey lay doon, dégg nga.
Dëgg la.
Te liggéey kenn du ci laam-laamee ndax liggéey am na wala liggéey amul. Dama koy wax samay waxtaan yu bëree bëri. Ñun alquran mooy suñu kii, suñu idole, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu royukaay, te loolu ñu alquran wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Am ngeen royukaay boo xamante ni bu rafet la, na ngeen ci roy, dégg nga, mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkente ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën ci mbindeef, ñun ñëpp rek nañu xam nañ loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey nañ ko jàpp ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam catu nañ ko jàpp ko, te moom mooy ki gën ci mbindeef. Te Yàlla wax na ko: wallaahu yaxsimuka mina naas, aar naa la ci mbindeef yi, mbindeef yi mënuluñ la daara. Te maa yubaddilu xawla ladayya, Yàlla mel ne sama wax su ma ko xasee ba wax nekkul loo xamante ni lu ñu kii la, maanaam maa waxoon li waxatuma ko, maa waxoon li waxatuma ko, loolu amul ci waxu Yàlla. Kon bu fekkente ne tey Yàlla nattu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ làmmiñ jàpp ko, mu mën a toog ay fan wala ay weer xamul dara ci boppam. Bu fekkente ne Yàlla nattu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu nattu ko bañ mën koo liggéey ba jàpp ko ci liggéey boobu noonu, mu mën a toog ay fan ay weer xamul dara ci boppam. Loolu dama ne jàngale la ñun ci ñi nga xamante ni ñoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy suñu royukaay.
Macha allah, wax nga ko léegi muy wàllum nopp, wax nga ko sa biir wax ci wàllum xeetu jaar bi, waaye fi ne boo xoolee dafa am importance, ndax sëy yi bari yi tas bari na, couple yi nga xam ne si dañuy am problème fu ñu toll di rayante, muy góor muy jigéen bari na. Te mag ñi bu njëkk mu mel ne bu masaan di wut di takkub sëy, dafa am lu ñu koy laytaaye, muy xeetu ñaan yoo xam ne si sëy bi kenn du ci mën dara. Mu mel ne jamono ji léegi fi ne nit ñi dañoo defatul loolu, wala ndax am nga fi ay kaaraange ci yu jëm ci wàllum sëy bu ñuy takk bëgg a takk sëy?
Waaw, ala kulli haalin, Olof Njaay day wax ne lekketu kese naxutu béy, lekketu kese naxutu béy. Bu fekkente ne Yàlla dogal na nga dem ci àll bi tey, si jamono boobu lañ nekk tey, dox dajee, nga gis ko rek mu bëgg la, nga bëgg ko, nga takk ko. Xamoo ban éducation la yor, moom xamul yow ban éducation nga yor. Bu ngeen demee ba jaxasoo par force, moom mu wan la moom éducation, te par force na du méngoog sa bos, mu wan la bosam, nga wan ko sa bos. Léegi nag problème commencé am, problème commencé am, yi yàq, yi yëngat affaire sëy yi bëri na, bëri na, maanaam du côté boobu rek. Waaw, mais ala kulli xaal, nit ki balaa ngay takk soxna war nga ko seet, xool ndax seeni tabian ànd na, parce que Yàlla dañoo bind ci ñeenti tabian: benn bi muy ndox, benn bi muy safara, benn bi muy suuf, benn bi muy ngelaw. Bu fekkente ne tey yow nekk nga ci benn, soxna si ngay takk nekk na ci benn, war nga xool ndax seeni tabian ànd na. Parce que bu fekkente ne soxna si moom ndox la, yow nga nekk safara, soxna si bu ñëwee da lay fay, parce que ndox ak safara ànduñ. Waaye nag ci xam-xam Yàlla dimbal nañu ba nga xamante ni am na ay jaar-jaar yooyu jaar, parce que léeg-léeg xool li ñuy wax mbëggeel du oom wala boog buy ñëw du tàggoo. Da nga gis ñaar ñoo xamante ni dem nañ ba sori soo ko xool seen diggante.
Waaw, dem ba sëy bi démarré.
Dem ba sëy bi démarré, wala sax ba nga xam ne takk rek a des. Pour nga génnee ci ku góor gi problème lay doon, pour nga génnee ci ku jigéen gi problème lay doon. Su boobaa nag am na ay solution yoo xamante ni buñ ko defee, la woon jafe-jafe la doon gàllankoor ci sëy bi yëpp, Yàlla mën na si.
Solution yi boobaa lan lay doon?
Mën na koo kii. Solution yi ñaan Yàlla lay doon, ñaan Yàlla lay doon. Buñ xoolee ba nga xamante ni seen kii yi àndul, seen tabiya yi àndul, yow safara nga, moom muy ndox, te ñu xam ne ndox ak safara ànduñ. Ndox ak safara am na fu ñuy àndee, Gaz bii nii da nga ciy tàngal ndox, amul loo ko lay taayal. Kon solution yooyu lañuy fa la ñuy waxee.
Da nga koy lay taayal.
Da nga koy lay taayal. Bu ko defee am na ay sarax yoo xamante ni mën nga koy génneeloo, am ay ñaan yoo xamante ni da leen koy doon sangoo ko, la doon problème si ñoom seen diggante mu dañ.
Ndax da ngay dugg xalwa?
Xalwa ala kulli xaalin dañ koy dugg. Dañ koy dugg. Te ñun ku ñu xam suñu wàllu moderne aussi, suñu wàllu spécialisé, nga xam ne dañuy dugg xalwa parce que ñun suñu lépp alquran la. Boo demee tey tapé sa Baye Abdoulaye marabu coranique, da nga gis suñuy information foofu noonu. Nekkul na ñun ñoo ko tuddee suñu bopp.
Dëgg la.
Xëy na nit ñi ñoo gis lenn ci suñuy parole, suñuy wax, dañuy tudd lu ñu bëri alquran, lenn ci suñuy jëflante ak ñoom dañuy leen di jox ay alquran.
Moo tax ñu tuddee la marabu coranique.
Moo tax ñu tuddee ñu loolu. Dégg nga, ala kulli haalin mu fekk nag ñu fekk ñu si ala kulli haalin ñun loolu rek lañ xam, loolu lañ jàng, loolu lañ xam. Muy alquran. Te Yàlla moo wax ne maa farat naa fi kitaab mi say, téere bi bàyyiwul dara, muy ci wàllu luy jëmale nit ki ci àdduna, muy wàllu loo xamante ni lu koy jëmale ci àllaaxira la, muy wàllu loo xamante ni daf koy defar mbiru yaramam, àddunaam yépp da koy defar. Ala kulli haalin dañuy def ay xalwa, te dañ koy def ci anam yoo xamante ni anam yu mucc ayib la. Ala kulli haalin yàgg nañ koo def fii nii, ñu jëlee fii ci raison yi. Ala kulli xaal ñi nga xamante ni bu ñu déggee xam nañu ci loolu, yàgg nañ ci jëflante ak ñoom, danañ xam ne lii ñuy wax ni nekkul ay kii ala kulli xaal.
Bu fekkee suñ mbokk yi nekk bitim réew bëgg kayit, ndax daanaka ñoom seen yitte ji ci njëkk sax loolu la ci ñi ko amagul, ñooñu nan ngay def ba gaaw ci ami kayit, ak ñi nga xam ne si dañoo ami kayit ba pare bëgg ubbeeku? Ndax ñi tëju bari na de, surtout ñu nekk Sénégal bi, ko ci wax mel dama umu. Da nga gis ku jàng ba pare war a am liggéey, du mën a fexe ba am liggéey, lu mu yaakaar mu tas. Ñooñu yan ñaan ñoo gën a gaaw ci?
Waaw, ala kulli haal balaa yéen ñaan da ngay xool lan mooy cause yooyu aussi. Mooy comme tey liggéey yi ñu doon wax ni nit ki boo soyloo tey sa noon bi soriwu la, ima yaa ngi nekk ak moom wala yaa ngi lekk ak moom toujours, Yàlla yaa ngi naan ak moom ala kulli haal. Dégg nga xam li nga xamante ni mooy cause yooyu d'abord, parce que nga am sens, sa étoile nekk bonne position, yow loo dugg mu yàqu, loo yaakaar mu tas, loolu c'est pas naturel, du naturel. Donc y a quelque chose dedans. Bu fekkente ne nag xool nga soit mu nekk liggéey wala mu nekk rab moo nekk ak moom, te lu ci ëpp itam nit ñi en général rab moo leen yàqal.
Rab.
Mooy li ñuy wax faru rab àndaale. Waaw, da ngay gis ne daf lay yàqal say mboolem problème, parce que rab moom ni muy defee nit ki moom moo garaaw. Moom da lay jël rek aaki moo la def la ami boo xamante ni du xajal keneen. Ami ba nag bu fekkoonte ne nit ñi rek lay boddu sax du garaaw, waaye même bonheur bi war a ñëw ci yow sax day taxaw entre loolu, da lay baari ci loolu. Moo tax ngay gis lépp loo dugg rek mu yàqu, loo laal mu yàqu, loo yaakaar mu tas. Yooyu ci bëri loolu moo koy def. Waaye bu fekkente ne Yàlla nattu na la ci loolu, yéen ñu nekk bitim réew am mbiru problème mu kayit, ci liñ ñuy gën di tawat mooy affaire u kayit, wala ima sama soxna dafa dem bàyyi ma, wala sama jëkkër dafa ma abandonné.
Kayit yeeg yooyu. Waaw, surtout loolu.
Wala sama jëkkër dafa ma abandonné. Ñun mën nañu wax ne ñaar yooyu noonu si la ñuy gën di tawat, ak li nga xamante ni mooy feebar góor muy impuissance sexuelle, ak wàllu am doom aussi. Ak wàllu am doom, dangay gis jigéen boo xamante ni ndeysaan dana sëy lu mat 20 at wala 15 ans, Yàlla du ko may bant. Te c'est pas naturel. Dëgg la nag, am na yoo xamante ni c'est naturel, parce que alquran la, Yàlla moo wax ne allahu yaxluqu ma yasaaw, Yàlla moo bind la ko soob, waaye wa yaxtaar mu ne wa yaxaabu liman yasaawu zukuran wa yaxaabu liman yasaawu inazan. Am na ñoo xamante ni ay góor rek la leen may. Da nga koy dem ci famille, léeg-léeg nga gis boo demee ñu ne dafa góore, ñoom la muy am ay góor rek lay doon. La da nga ko gis ci beneen côté, nga gis la muy am ay jigéen rek lay doon. Yàlla waxaa ne aw yuzawijuhum zukraanan wa nisa. Dégg nga, mu ne parfois ma mélangé ko, ma defal leen góor ak jigéen.
Ci jigéen.
Dégg nga, da nga gis kii am ay góor ak ay jigéen, macha allah. Yàlla mu ne nag waaye jaalu man yasaawu xaqiman, man maay def ka ma maay xool ka ma neex rek ma def ko xaqim. Xaqim mooy koo xamante ni mënul jur. Dégg nga, waaye bu fekkente ni la la gàllankoor du xaqim boobu noonu, Yàlla moo dogal ci yow doo am doom, parce que nit Yàlla mi ngi dogal ci moom nga war a am doom, am lu la baare, benn muy feebar wala muy rab wala muy kyste, li nga xamante ni mooy problème jigéen ñi. Wala sax bu dee suñu mbokk góor ñi, li ñuy tuddee siti dafa yàq mën yu góor, ndoxu góor. Donc loolu mën na la xañ aussi nga ñàkk mën a am doom.
Doom.
Waaye Mën nañ wax ne ñett yooyu noonu moom lañ gën di tawat, muy fii ak ci biti réew yépp nag. Damaa sëy lu yàgg awma doom, sama jëkkër daf maa bàyyi, wala sama jabar daf maa bàyyi, wala kii mu ne damaa yàgg ci dëkk bi awma ay kayit, awma liggéey. Yooyu yëpp nag du naturel, du naturel de.
Lu mu ci doon am na lu ci lu ko gàllankoor.
Bu mu ci doon rek am na lu causé loola. Waaye loolu yëpp nag Yàlla mi ngi la koy xamalee ci gannaaw bu ngeen defee consultation ba pare, gannaaw boo ko laajee turu ndeyam ak baayam ba mu jox la ko ak date de naissance am, su boobaa suñ koy fanaanoo wala nga defal ko comme seet bi ma la wax ramlu, loolu jooni jooni la, dañ la koy defal léegi léegi nga xam li nga xamante ni moo nekk ci yow.
Ñu koy fanaanoo joni joni. Bu fekkee soxna yi sëy lu yàgg, ñi nga xam ne si sëyagul sax laay wax, bëgg borom kër toog lu yàgg mënuñu am borom kër, mu bari fi lool, surtout ci fii ñu nekk nii. Kooku lan moo ci gën a gaaw pour may ko borom kër?
Waaw, ala kulli xaalin solution yi bëri na, solution yi bëri na pour maye lii nga xamante ni mooy maye njaboot. Soxna su toog lu yàgg amul borom kër, solution yi bëri na ala kulli xaalin. Dañ koy def ci alquran, dañ koy def ci wàllu garab yi muy plante yi, dañ ko ci def, dégg nga. Waaye bu fekkente ne Yàlla dogal na wërsëgal ko mu dajale ñu ak ñun, suñ ko jaaree fi ñuy jaar ak moom ba pare, Yàlla dina ko may doom ci bu gaaw, muy góor muy jigéen nag.
Ci bu gaaw. Loolu traitement am lan la, day yàgg wala du yàgg, nu mu demee?
Nekkul loo xamante ni dafay jël temps, benn affaire la booy sangoo rek 7 fan wala 14 jours, boo doublé semaine bi nga commencé li nekkoon ci yow dañ.
Nga commencé gis sa bopp.
Waaw, bu dee liggéey la woon mu dañ, bu dee rab la woon mu dañ, bu dee feebar la bu nekkoon ci yow it mu dañ. Waaw.
Su fekkee wàllum ngóoro bi, ndax looloot yitteel na nit ñi fi ne ni lool, ndax ñu bari ñu ngi koy jiiñ lekk yi naan mooy tax nit ñi duñ mën a di yëkkati seen bopp, góor a ga waroon duñ ko am. Ki nga xam ne si dafa tële ñëw ci yow, nan nga koy faje?
Waaw, ala kulli haal ngóor yi li koy causé bëri na, lekk yi si la bokk, surtout na suñ Sénégal gii nii, Afrique sowu jant bi, mën nañ gën a wax ne li koy gën di créer mooy lekk yi. Parce que tey boo seetloo tey xeeti produit yi ñuy indil yëpp, lu ci mel ni mën naa bañ a tudd tur, waaye yooyu noonu saf-safal yi nga xamante ni moom la soxna yi def ci seen togg yi, xeetu produit yu bëree bëree bëri bëri baaxul ci góor, baaxul sax ci jigéen, asuma laa góor nag, asuma laa góor. Parce que wax nañ ne 7 jimbo wala 11 boo ko jëlee nga gis foos boo xamante ni dafa plein, dafa fees, nga bàyyi ko ci, fanaanal ko ci, soo xëyee da ngay fekk foos ba vidé, da ngay fekk mu wàcc, ndox rek mooy nekk sa kaw. Léegi nag bu fekkee loolu noonu loolu lay def foofu noonu, kon naka biiru doomu aadama?
Waaye
Kon loolu benn la ci. Am na ci fa xeetu fatiguement général, comme ci après lañ nekk, dëkk bi dafa doy waar, dafa metti, mi kii mi ngi daw fii dépasse, problème yaa ngi bëri fii nii ci diggante moom ak soxna si, wala si njaboot gi, wala sax sa bureau ba fa muy liggéeyee. Yooyu noonu di nekk ci bopp bi mën na la indil fatiguement général ba boo timee si soxna doo ci mën dara. Dégg muy ñaar. Am na ci itam boo xam ne rab moo koy def, muy àndaale, rab moo koy def.
rab.
Léeg-léeg ñi ñu ci gën di tawatal sax genre yooyu noonu moo leen arrivé, parce que dañuy ñaareel dañuy wax ne buñ commencé bu bëgg a dem seen soxna rek dañuy wàccaat. Loolu moom rab moo koy def, du xala, du liggéey, du lekk, rab moo koy def.
Rab a koy def. Boobu ndax dina naa neex a dindi?
Dina neex a dindi, dina neex a dindi bu fekkente ne jaar nañ ci jaaruwaay bi def yi ñu lay defal, dafay saafaraw.
Dafay deñ.
Waaw, te du ndamu ala kulli xaalin, waaye ci fànn boobu noonu ñu ngi ciy dimbale, surtout waa bitim réew yi, Yàlla moo ñu tiim, waaye bëri na lool, bëri na lool.
Ñu ci dimbali.
Même ci wàllu am doom aussi ñu ngi ciy dimbale, bëri na lool, ba am nañ ci ay turandoo yu turandoo, macha allah, Yàlla na Yàlla yokk.
Amiin. Bu fekkee ki nga xam ne si dafa tële rek nag, nga xam ne du rab te du judduwaale, nga xam ne da koo dab muy xeetu lekk yi xeet yooyu, kooku moom ban kii nga koy jox, sunguf lay doon wala lan lay doon?
Waa xeetu tële, maanaam manqué kattan wala li ñuy tuddee éjaculation précoce, muy gaaw a yëg sa bopp. Ñaar yooyu bu mu ci mën a doon ak la ko mën a causé laa wax de, la ko mën a causé bu dul bu judduwaale rek, boo ñëwee dañ la ko saafaraal incha allah.
Macha allah.
Dañ la ko saafaraal, te ci ren yi lay jógee, plante yi ak ci alquran lay bàyyeekoo.
Macha allah.
Waaw.
Waxtu bi dab nañu, nga fàttali rek adresse beeg yooyu, nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi bu beneen.
Alhamdulilah, seen mbokk la Baye Abdoulaye Thiam, ñu gën koo xam ci marabu coranique. Mu ngi juddoo Kaolack, Madina Baye Niass, jokk ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu.
Ñu ngi nekk fii Dakar ci gox bu ñuy wax Parcelles Assainies, unité 12. Ñu ngi nekk côté Sapor bi, ci jumaay Serigne Cheikh bi. Jumaay Serigne Cheikh bi adresse la boo xamante ni daanaka ñëpp xam nañ ko. Suñ ko waxee duñ sonn ci tegtal bi ala kulli xaalin, muy sëñ Cheikh mu sëñ Saliou Mbacké ala kulli xaal. Donc ñu ngi gërëm di sant bu baax, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni génnee nañ ko fi, Yàlla na nekk luy jariñ. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ko, suñ ko déggee mën koo topp, jëfee ko ala kulli xaal. Di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni ñoo tawat, Yàlla may leen wér, saafara. Ñi nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla dindi leen seeni jafe-jafe. Ñi nekk ci prison, Yàlla tijji leen fa te musal leen ci la leen fay delloowaat. Di jaale suñu sëriñ, suñu baay, suñu doomu sëriñ, muy Mawlaaya Sidi Lamine Niass. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dajale ko ak maamam, waaye dajale ko ay baayam, waaye dajale ko ay sëriñam ala kulli xaal. Mu nekkoon nit koo xamante ni nit ku jàmbaare la woon ci diine ji, waaye ci lépp ala kulli xaal, comme ni ko nit ñi di commentaire ala kulli xaal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla leeral fu mu jëm, barkeel ginnaawam, li mu fi bàyyi ci njaboot ak alal ak lépp, Yàlla teg ci loxo ala kulli xaal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm, di wax ne Yàlla na Yàlla yëkkati seeni mbir, dëgëral seeni tànk ba fu ngeen bëgg àgg rek, Yàlla may leen ngeen àgg foofu noonu. Yàlla may ñu wér ak wér la ala kulli xaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.